Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Nu ngi yëkki kàddu ci ndigalu sunu lépp ci fépp, muy Serigne Ablaye ak njabootam bu tedd gi di ay rakkam ak doomam yu tedd yi, macha Allah, di leen wax jërë ngeen jëf ci turam moom Serigne Ablaye. Xam naa ni ma koy waxe xale yi, bu ñu tasoon ñibbi baax. Billahi, bu nu ñaanoon dem nangu na. Cheikh, xaw ma nag tey moom, bu ñu génnee coow dina am de. Daal yow ba nga génn, bu ñu génnee fii coow dina am tey de. La ilaha illallah. Jërëjëf Umar, jërëjëf Cheikh Omar. Gërëm nga ko ci dëkk bi ak mbokk gi, waaye man dama koy gërëm ci communauté bi. Moom xam na li may wax, xam naa ko. Am nañu bés yu metti ci biir ne, am bés yu metti ci biti. Am na bés boo xam ne dellu kër ga ak ñu yóbbu woon ma tëj ma moo ma gënaloon benn li ci man. Waaye macha Allah, bés boobu bokk na ci bés yi ma ko nawee ba tey. Yàlla na Yàlla teral te fay sunu jigéenu bopp bii toog. Defe naa wax naa ci Dakar ne Cheikh moom ku bëgg Cheikh ñun téye leen. Cheikh Mbacke mii bu amee mbir daal, wax dëgg Yàlla suñu mbir ku ko teral man nga teral. Représentant wu xalifa bi bu góor gi Talla, jërëjëf. Yàlla miy terale, Yàlla na la teral te guddal sa fan, jàppale la. Maa Ablaye, jërëjëf. Njoon, jërëjëf. Ñi fi toog ñëpp, maire yi, le monsieur le sous-préfet, kilifa yi fi ne yëpp daal, ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci sunu bés bi. Di ziar samay sëriñ, muy Manti Diop mii toog ak yarakam ak ko bokk ak Yaaxin Cànd. Bu ngeen gisee gisu leen ma dëj ba, man moom bu ma nee ci liggéey rek génn ma. Gisa gor, gor du wax dara lu dul dëgg. Da ngeen di dégg ñu ne daayira Xadi Càndum, daayira Binta Fall, daayira Maam Rama, koo ko fi laaj xamul li tax bariwul. Man maa def réforme ci turu Sëñ Ablaye. Daayira Cambérène toll ci ñetti daayira, mag ñi daje seddale ko noonu. Man maa def réforme. Kon yaakaar naa am na lii ci man. Way jur la, wax nga ko, dëgg la. Am na bés boo xam ne bëñ yu metti jàpp na ma ci guddi, ma génn ba booru unité 15 ci guddi gi, 3 heures du matin, kenn xamul ma fa ne fu ma ne. Moo ma wër keroog ba fekk ba ma tëdd ci benn kan ci tefes ndax douleur. Moo tax loolu ma bokk ak moom, ma taxawu ko, moo ma gënal ma ñëw dëj ba sàgg ni lamu. Gis nga nit du dëj. Ah, nun nitu droit lanu. Gis nga sharia islam yi, man dama koy dund. Fexe ba it ràññee ay priorité ba pare nag am ca fayda. Sama maam nee na jamono ngi ñëw ko ragal la nit day wax la la war doo ci def dara. Dem leen ci xutba yi. Yaa jàndu xaw ma ko gënoon neex baat. Lu jiitu daayira yi am si kanam ne sëñ Ablaye ñoo yaa ay seen ak ay seen caw mu ndaw mu sëñ Ablaye.
Bëgg daayira yi, téye ko ba ni mu toogee mënatul a génn. Man ma gëm ne sama taxawaay seen bos la. Ma ne ci ba léegi nag ci ndigalu Baye Ablaye, ci palier boobu laay taxaw man di ñaan ci barki Sëñ Ablaye mi nga xam ne lu dul diine ji saxu ko. Cheikh wax na ko, mais ñun ñëpp suñuy waajuru jigéen addi yi Sëñ Ablaye lañu. Reste nag maintenant à savoir lu tax suñuy maam jël suñuy waajur jox Sëñ Ablaye muy addi diine jee tax. Bu dul woon diine ji loolu am. Cheikh, jërëjëf, jërëjëf. Wallahi alazim, am nañu aw ma ci sentiment. Maa ngi koy ñaanal di ko jaal ku mu bokkal, ndax yaa xarit niñ ko mën a jaale Cheikh mi, noonu lañ ma ko mën a jaale, noonu lañ ko mën a jaale Idda mi toog ak Ibou Seyne Seynaat ñëpp, ndax suñu waajur la. Di ñaan Yàlla mi moom lépp nag, Yàlla na ñu defal teraanga. Bu ko defee, bala muy dugg ci waxtaan wi, damay boole ñaar. Damay gërëm Fatou Gueye bu baax, Fatou Gueye ak waa Cheikh Ousseynou, di gërëm daara ji. Bés bi Fatou Gueye njëkk am ci àdduna, diine ji taxawu ko, maa ko animé. Man mii maa ko animé Cambérène ci kanamu école guddi. Keroog bàyyi laan caw ba paparaan ñëw na ci tànt bi. Fa ma nekk sama bureau du solo lañ ma woowee ne ma xalifa baa ngi toog. Seenaa ma woo ne ma xalifa bi bàyyi laan. Ma ne ko raan caw mu sëñ Ibrahima, mu ne ma xalifa bi mu ngi ci tànt bi toog. Keroog ca tànt bi sama oto laa solo. Fatou Gueye mi am na loolu ci bàyyi laan. Daara ji sama daara. Cheikh formé ko nekk tukki, man mii ma jàngal ña fa newoon, yor leen ay weer ba kër muy ñëw. Li ci des nag mooy Serigne Ablaye, Seydina Issa def na ko Abdoulaye, rafetalal sa jëf te xam ko. Mu ne ko nit ñi, mu ne ko bu sa yoon ne ci nit ñi. Diine du ay sentiment, ay texte la, ay texte la, texte la, du sentiment de, ay texte la. Xaala la xaala. Bu ko defee, xam ngeen ne génne lu nekk ci xolu nit mu jëm ci nit mënul weesu way. Cheikh def na ko, waaye est-ce que man li ma dencal Cheikh ci yiw, ndax man mën naa ko génne? Man la sama bàyyi woon na ma Cheikh Mbacke googu, bu baaxee yow la baaxal, bu bonee yow la bonal. Defe naa fu ne jaar nañ. Mu ngi nii toog, bàyyi laay dama mu woog de. Ah, man ma xam ne jàng mooy jëriñ. Ma ne ko Cheikh, da ngay jàng de, boo jàngiwul ñu xeex la. Mu ngi nii, ana résultat yi. Dama dem benn dëkk ci Siin, Jaxaw Siin, tase fa ak benn kilifa, mu ne ma ndax xam nga may mun ñii toog? Ma ne ko waaw. Mu ne ko ci ñun la. Ma ne ma xam naa ne ci yéen la, waaye mu ne est-ce que xam nga ne ku baax la? Ma ne ko ah. Mu ne ma ba may xam ne baax la booba ndaw la, sa benn instructeur ba ngay nekk Prytanée militaire moo ma wax loolu ci waa kër Buur Siin Kumba Ndoofeen. Mu ne ma maa ko yar, maa ko formé ci kanam sangam. Moo tax nañu fexe lépp a baax, nañu téye lépp. Docteur bi toog di Badu di sunu soppe Cheikh, kontaan nañ ci moom. Man bi ma ñëwee Badu bi amoon 15 ans di ma fubalal neuf laa ko tegoon, mu ngi dal rek. Bëgg nañu bu baax a baax a baax. Mantu ndekku kii moom xaw ma kan la de, kii nii yaa naa raw la sa sunu maam sunu yaay. Maa ngi siyaar aw sàmm. Billahi wallahi kontaan nañu. Yàlla mi tere tere na, Yàlla leen teral. Yaa xam càndum fu mu féete woon ci yéen matul xalaat. Kaka yoroon yor leen moo leen di yor mooy Serigne Ablaye.
Yàlla leen Yàlla gën a dëgëral ci barkeb Sëriñ Ablaye. Gaa yi Momadou Laye, Baye Amar, Seydina, daayira yi nu ngi Sangalkam. Mais ndax maa fi ne, mais rajo bi neexul ci man fi mu ne. Booba ma ne yëkkati sama son tuuti. Maa fi ne wala ku fi ne?
Baye Ablaye Thiaw fi ne day.
Billahi moo fi ne. Baye Ablaye nag fu mu ne, ay rakam ñoo fa ne. Damay ñaan Fatou Gueye, may leen ma 20 minutes bu kenn jóg, boo toogaatee bu kenn jóg, 30 minutes. Su ma commencé animé rek ngeen jóg, dégg ngeen, may leen ma ngir Yàlla, ngir Yàlla bay lay sëñ barke Baye Ablaye. Sëñ Ablaye lu moom ay rakam ko moom. Li ma bëgg ñu waxtaane ko fii bala may dugaat mooy wujubu nashr diin al islam bin nahdati wal mashaari al xayri. Nan la ñuy def ba l'islam développé, nan la ñuy def ba l'islam ilif. Ma ne mënul ne fekk jaare ñu ci développement ak ay projet de développement yoo xam ne objectif ba du jël ñi koy seq am ku ne ci kaw di lekk, waaye masaari xayri la, dañuy fex ba li ñuy fexe ba li ñuy def kii joxe du ma ne du am bénéfice, waaye lu muy jël du lor ña ca des. Lii laa bëgg tas ko ci ni ko bàyyi lay alayhi salaam andee. Bu ñu paree rek delluwaat ci borom jamono. Mais gars yi, bis bi Cheikh ku ko moom du bàyyi seen. Waaw, lu tax yéen ngeen dem ba ba may ubbi kenn bàkkul Chérif?
Sëriñ bi yaay doomi Roowu Laay, yaay sët si Baay Laay Rasuul.
Yaa Sharif, Sharif nga yaay doomi Roowu Laay, yaay sët si Baay Laay Rasuul Laay.
Mayel ma ko bàyyi gàll.
Naa ni ñàkk naa ki ma soppoon ma sopp ko laay bàyyi bu fi njaboot li ma wax bir na.
Yàlla dafa yónni yonent bi mu sol mbubum Limaamul Mahdi yu alayhi salaam, maanaam Muhammad di Muhammadu, mu weexaloon ko ba mu neex ko, mu faat ko, delloo si ko, mu ñuulal ko. Bi mu ko dellusee, dafa bokk ca lam ka doon doye, mu jàngal nu nan la ñuy tase lislaam ci yëngu yëngu bokk meññentam la ñuy yëngoo. Bu ko defee muy côté social bi, ku tane sa moroom dimbali ko, ku kawe sa moroom yëkkati ko. Alaaji Gànna, boo fi nelawee, ku kawe yëkki wale sa moroom. Ñu wax ni ci mbindam Serigne Ablaye, tas diine gi ci yiw ak développement moo gën jéem koo tas ci ay rimaaxu, muy xeej wala ay xeer wala ay grenade wala ay bombe wala ay missile wala ay voiture piégée ak leneen lu ñu mënoon tudd te tudduñu ko. Lan laa la bëgg a wax mooy lislaam sosoowul ci ay, ay itam taxul mu tas. Li tax yonent bi alayhi salaam génn woon jaasi xeex, dañ ne ko woon rek liñ fa war a wax doo ko wax, mu wax, ñu bañ mu xeex, ñu bàyyi ko mu wax. Foofu la lislaam yam ak li ñu tudde xeex. Lislaam jaasi du ko tas ndax tasu ko woon. Bi bàyyi lay ñëwee loolu la saxal, daa di boole lii. Ku amul kër, boo ñëwee bàyyi laay maamu Cheikh Mbacke mii, Cheikh Mbacke maamu yonent la. Boo gënee shérif ci Limaamu wàcce nga, boo gënee shérif ci Aïssa wàcce nga, boo gënee shérif ci Maam Joon wàcce nga, boo ko waxee ci Maam Bay wàcce nga, boo gënee ci Baye Abdoulaye ak Akaya wàcce nga. Shérif la. Yonent boobu ne mag ñi la ko dage ci Aadama ba ba may ñëw, ku mas a xeex garaat bu mu mas a yor, yéen àgg ngeen ca martaba booba. Antum kuntum fi manazilil awwalin ila axiri faqra. Nee na yéen man bii yoon mana xeexloo ma kenn, ne sax bi may ñëw andiwaale wu ma saatu paaka bu ndaw bu ma yatte xalima. Stratégie bi yii may bëgg a wax ca la yi bàyyi laay tase, li tax nit ñi mu gën a loon ne lépp. Objectif bi mu am ci wax lii mooy man miy wax biir kër ga, nit ki en tant que individu, cellule ba kër ga, famille bi ba kër ñuy dem fi kër a kawe ci réew mi, dama bëgg ñëpp toppandoo lii may wax. Boo masaan ñëw amoo kër, boo ñëwee bàyyi laay waxuma jaay kër, dalay may kër. Boo amee kër te amoo néeg boo ca def, mu may la néeg boo ca def. Soo amee néeg te amoo lal, boo ñëwee bàyyi lay may la lal. Soo yoree kër te amoo dépense, soo ñëwee dee ko ko sang bi jox la loo yore sa kër. Bu fekkee da nga bëgg liggéey te amoo loo liggéey, Époque bi muy woote industrie ba li nit ñi doon yëngoo la ca gën a kawe ci sunu boor yi yii la, mbay mi la wala géej gi wala commerce bi. Bi gënoon jàppandi nag nga xam ne daanaka moo ëppoon koom-koom muy géej gi. Te sa waay yor ministère bi Omar Gueye bàyyi laay boobu boo ñëwee bëgg liggéey da lay utal gaal, jëy gaal, day jël gaalam jox la wala mu defar lu gaal may la. Bu demee géej ba ñëw la mu jàpp ci géej gi ndawal ga lu mu bari bari bu waa kër ga gaawul xayru xalxilaahi maye ko. Tool ba bu ñoree waxuma récolte jot, su nekkee tool ba ku fa ñëw boo rombee bu la xoolee di nga jaral muy gas ñambi ji wala pataas bi ndax am na lu ñor ngir am lu mu la jox nga yóbbu. Summi na mbuba joxe, jox na tool ko amul tool. Waaye li ci gën a jafe, ni mu tabee woon ci alal noonu la tabee woon ci conseil, noonu mu tabee woon ci conseil noonu la tabee woon ci ñaan. Xam ngeen ne fii ma toll bu ma sii woon ne ko dem ci bàyyi gi bu la ñaanalee sa aajo faju, gaa yi bureau laay ubbi bureau ba pare ut lu kawe. Bàyyi laay li ko dagg ci sa kawar ba sa wewu tànk, Yàlla mënoon na ko lu la metti boo ñëwee bu la tegee loxoom du wér. Bindul joxewul ay téere déedéet, da lay teg loxo bi wala mu ëff la wala parti bii metti mu sox ko muucu ko la ca nekkoon génn mu ëpp mu sànni ci biti ba pare nag doo ko fay, boo ko fayee mu bañ. Li gën a jafe jël na caabi de caabi àddina fii wane ko. Joxe na caabi àddina fii kado kado. Yéen xam ngeen xale bu góor bu gis benn xale bu jigéen bëgg ko te mënu ko jël ak a metti, mais mas na ma dal, billahi mas na ma dal idda boo fi nee ah keroog Cheikh sonn na lool. Maa ngi gis xale bi bëgg ko te mënu maa fo takkalaa bëgg te can gi amul. Ma ne Cheikh Mbacke ba asamaan seetee 8 heures ci suba te andiloo ma 200 000 dina metti de ak metti. Mais nee mu sama maam Omar boo bëggee ku jigéen te amoo loo ko takki mu jox la loo takki, soo takkee te am doom amoo loo ngéntee bàyyi laay jox la loo ngéntee, soo bëggee céetal amoo loo céetal mu loo cee céetoo mu jox la loo céetee. Dem na bay financé alayhi salaam lël ya. Li ci gën a neex mu jaaxal ma mooy masul tàllal loxo.
Déedéet.
Déedéet. Bàyyi laay masul laaj ab taalibeem addiye naka danga may addi oo
Déedéet.
Amul.
Déedéet.
Loo ko andi nit da koy joxe. Gis nga sëñ Matar, yàlla yàlla dolli ko leer, way juru suñu mag ñu baax ña, dafa wax ni bàyyi laay action yooyu mu doon def sur le plan social boole doon pousse nit ñi ñu tendre vers le développement, masu ci xool xaritam wala soppeem wala ku ko gëmu ku ko gëmul, moom ñëpp population bi ñëpp la boole woon. Ku am aaju rek buy ñëwee bàyyi lay fekk mu wax Ne wa amurukum bi an tata'allafu. Man Limaamu maa ngi leen di dégal ngeen tàppoo. Wa taawanu, te ngeen di dimbalante, wa tazaawaru, te ngeen di seetente, wa tashaawaru, te ngeen di diisoo, wa tahabbu, te ngeen bëggante ngir Yàlla, fii kulli waqtin wa saatin. Wa tatruku dunya waraakum, bàyyi leen ma àdduna seen ginnaaw, wala taj'aluha amaamakum. Muy concept philosophique. Bàyyi leen àdduna seen ginnaaw, bu leen ko jiital, concept la philosophique. May wax ni soo xamul nandoo li mu wax, da nga sonal nit ñi. Waxul bu leen liggéey, déedéet. Bàyyi Laay waxul bu leen góorgóorlu, déedéet. Bàyyi Laay waxul bu leen falu, déedéet. Bàyyi Laay waxul bu leen am alal, déedéet. Dani bu leen àdduna jiital, bu leen am dara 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 ba loola jiital leen, di leen dicté ngeen di def la ngeen war a def. Waaye lu ngeen am loolu yéen na doon seen ab surga. Gis nga boppu saxaar ni muy yóbboo wagon yi, Bàyyi Laay ne fexe leen àdduna lu ngeen ca am na saxaar di yóbboo bopp ba yóbboo wagon yi, yéen yóbboo leen àdduna noonu. Maanaam fu ngeen ko yóbbuwul moom bu mu leen fa yóbbu. Ndax lan? Mu ne ndax day naxe. Daal di ne na ngeen xam ne man mii di wax ak yéen teguma benn taalibe mu utal ma teere yu rëy, mooy ribaan, du riba, du usure de, déedéet. Ribaa mooy domaine. Teere bu rëy bu ñu dëkk gu ribaa la, kër gu yaatu am oto ribaa la, ribaa la mooy ribaatu bii mooy pluriel bi. Mu ne waxuma kenn mu utal ma boog suuf, waxuma kenn nit mu ut bitik pour man di ma jaay di ma jox, wala ma ut ku ma fa teg. Mu ne santewu ma ko kenn. Bàyyi Laay ne waxuma kenn nit mu utal ma aw nag wu may rat wala di ko jaay. Waxuma kenn ci ndigal man Limaamu mu utal ma ab jur muy xar wala bëy, déedéet, nee na santewu ma ko kenn. Waxuma kenn nit mu utal ma ay fas, waxuma kenn nit mu utal ma ay gëlee ak ay mbaam, utuma it mbooloo mu may bayal ay tool, yónneew ma ci biti wala ci biir kenn nit mu may laajal ay addiya, yónneew ma ñu laajal ma addiya, man it laajuma addiya. Dafa naa li may wax, ku dem sa kër tiim xutba bi gis ko. Daal ne wa man araada an yakuna daa tabaan lii, ku bëgg a doon sama waay, doon sama taalibe, doon sama saxaabi, na ma bàyyi àdduna ak la ca biir àdduna, waaye xaris te mu xër alaaxira ak la jëm ca alaaxira. Beneen concept ngi, nan la ñuy bàyyee àdduna, nan la ñuy ute alaaxira? Mais àdduna benn tool la am, alaaxira kon benn tool la am, àdduna rek rek mooy toolu alaaxira. Diggante bi nit amu fi lu mu liggéeyal Yàlla pour Yàlla fay ko àjjana ëllëg, bu doon àdduna amul. Waaye léegi bu ñu ko bàyyi loo kon lu ñuy wax, dafa wax ni gis nga yooyu mu lim, énuméré ko, commencé ca suuf sax, jur gi, bitig bi, tool yi, dafa bëgg lu ci waay am la cay xàqu Yàlla, xàqu mbindéef yi na ko def. Lii nii la ñuy ute àllaaxira. Soo amee 1000 francs war nga xamante ni juróomi asaka la, juróomi asaka la. Alal ji noonu noonu noonu, loo am génne asakaam. Boo génnee asaka ba pare itam war nga xam ne am na leneen lu la war, mooy nit ñi ñi nga dëkkal tamanuñu seen bopp, nga war a jël lu dul asaka jox leen. Lii nii la Alal boo ko bàyyee nag, alal ja alalu àdduna la. Xam nga luy alalu àdduna? Mooy alal boo xam ne boo génnee àdduna doo maanaam yool ba loo bari bari la, doo génn àdduna ba dara ci alal ja yoolam topp la. Mooy alal ju paasewul àdduna. Alalu alaxira nag mooy alal ji nga xamante ni macha Allah bala ngay dem fa fekk say compte fees ndax lu baax yu baax yaa ca doon def. Mu wax ni wut leen ci li ngeen yor alaxira, ndax alaxira mooy sax ay xéewalam mooy sax. Li anna al axira hiya al baqiya wa niamuha la tazulu abada. Nekku fi bari ay néeg, bari fi takkaay ak yu mel ni takkaay, bari fi bagage, bari fi jur, wala nga yor nag yu bari wala gëléem, ne na bés ngi ñëw nga bàyyi ko fi dem. Kon lan la ñu bëgg a wax? Bala ngay dem daal li la war ci alal ji def ko ci, boo ko deful wàcce nga te ñàkk nga. Waxul it ma yor njaboot yor alal dem ba yàggam ma yëg ni sama yaram neexatul, ma ne naa dilapider li fi ne, naa yàq alal ji pour xañ sama njaboot ndono. Baaxul. Da ngay dégg kenn naan boo ko fi bàyyee ñaka yor lañ ko buñ ko jëfee dara ko. Booy defee rek économie ci yenn ci kafin islamique yi dañ lay wax ne nit ki acquisition bien yii cala boo liggéeyee la caam yaa ko moom, buñ la joxee cadeau, cadeau bu dul corruption yaa ko moom. Mais bokk na ci li ngay amee alal joo moom mooy ndono, héritage bu légal. Gis nga une fois man ma yor alal, Yàlla jël ma alal dina fi bàyyi booba ñu ma dugal ci kan la jeex sama moomeel, samay ndono ñoo ko moom, ndono ya luñ ca def ñoom la war. Bu dee lu baax ñoo ko moom, bu ñu mayee ñoom lay topp, du man. Moo tax matul di yàq alal naan bu maanaam xëy sax njaboot du ñu dunde baaxul. Daa di wax ni rafetal leen te rafetoo. Nee na ku ngeen fi jooyloo fii ci ëpp ko doole wala war koo jox joxu leen ko, ainsi de suite. Nee na bés ngi ñëw yéen it ku ngeen jooyloo woon ci àdduna dina tax ngeen jooy àllaaxira ndax coono ba fa ne. Daal di ne nag in aradtumu najaata, bu ngeen bëggee texe, faslihu, na ngeen rafetal amalakum, seeni jëf wala seeni liggéey. Te jëf jaag liggéey ba waksiru, ngeen bari ca zikrallahi fi kulli waqtin, c'est-à-dire action bu ngeen di def nay zikrullahi. Dem bureau sikar la, xëy liggéey sikar la, xëy dem garage ba ngay liggéeyee sikar la, xëy dem tool sikar la, xëy dem géej sikar la. Wax naa leen ni Mame Babacar jàngal nañu philosophie ñàkk ak philosophie respecté kiy ñàkk ci lii. Ñi daan jóge géej di jaay jën, ku ñëw këram boo dee jën waa yi am ku ne la loo yor, nga ne jël sàngam, nga ne ñaata, booy wàññi njëg bu koy déggee génn ne la fay nga li mu la wax wala nga bàyyi ko mu dem, ndax xam nga li mu daj ba andi la jën. Watana demu na ngeen réccu ala ma fatakum. Ko juum bul ne maa tey, maa tey ñaar la, wax ko ñu dégg ko, wala nga posé ay acte yu wane ne yow da ngay wane la nga juumoon tey yaa tayoon def ko ndax defaan nga lu mel noonu, loolu maa tey la. Bàyyi ne um watana demu na ngeen tuub réccu ca la ngeen juumoon mu jàll. Mais nag wa zakku, na ngeen setal laabal li ngeen moom. Kon bàyyi lay am bari ko am wa Gën a laab. Ba waa ji ne mag ma nag loo xam ne day wàññiku, la koy wàññi ñoom koy laabale. Mu ne ko waaw diw, booy ut ndox nooy def? Mu ne ko damay gas. Mu ne ko est-ce que du génn nekk suuf da ngay génne wàññi suuf si moo leen jox ndox mi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko asaka ci misaal noonu la mel. Day leen génne asaka tey saraxe, saraxe boo xam ne doo xaar ba borom pitaaw yi sànni pitaaw bi ne la nangam nga xew. Wa hibatin, moom benn mbir gis ko ko aajow wala même bu ci amul aajo sa xarit la, mën na nekk un milliardaire, yow nga ab gën kaa néew alal, nga jël loo moom jox ko ko cadeau. Gis nga teraanga ci nit dina fekk ñaar, dina dindi njort bu ñaaw, dina dindi mbañeel, dina mer. Teraanga boo koy jox nit ñi dina raxas lu bari. Moo tax bàyyi laay doon wax ne laay ni ngeen di yàkkalante togg bu neex, na ngeen ko yàkkalante xalaat yu rafet ak seeni alal. Wa i'aanatan li ixwaanikum, waaye ku nekkee nit mu am problème dimbali ko. Xoolal nag daal ne waman a'taani shay'an, ku am loo ma jox ak lu ma mën a doon, min maalihi, ci alal ja, aw tasaddaqa alayya bi shay'in, wala mu saraxe génn azaka wala lu ma jox bu mu mën a doon ci alalam, mu ne fallahu Yàlla huwa alladi yajzi, Yàlla rek koy fay, wa yajzi kulla abdin amalahu. Nee na lu ma waay jox ak forme bu ma ko joxe, bu ma ko wéer, ndax man bëgguma ñu wéer ma jox man xayrul xalq, dama bëgg man ak yéen li ñuy def yëpp nañ ko wéer suñu borom subhanahu wa taala. Ngeen xool wa in aradtumu najaata, su ngeen bëggee laab, bëgg mucc, ngeen xool la mu wax la nañuy def, yéwénal leen seen liggéey, mooy al amal. Moo tax kon amal bi boo defee exploitation texte, xool li mu tudd moom, da ngay xool albina, arut, mata, ranam, baxar, ibil. Moo taxoon may wax ne leen ki toog ci këram yor xaalis bu mu liggéey moom ko, jamono bi mu toogee di def liyeex di wàññi, billahi mu ngay jaamu Yàlla. Li nga moom di ko wàññay xool sa xool di dund, yaa ngi ci jaamu Yàlla bu rëy. Ba waa ji ne Yonent bi alayhi salaam, sama loxo yi ma la jox dama rus. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko dafa dëgër. Mu ne ko loxo yi li muy dëgër dëgër, mu ne ko loxo Yàlla bëgg ngi ak yeneen cin bi, maanaam loxo liggéeykat. Waaye na moo koy daw des sport di def 8 kilos le matin. Omar ibn Khattab ne kii dee dooleem def sawar gi bu àndoon nag ñun ci jihaad yi. Yonent bi ne ko gis nga dooleem jëlee daw yele, bu fekkente ne day bañ ku yab doomam wala jabaram wala yaayam wala baayam wala nijaayam, maanaam bu fekkee day yëngu ngir kër ga am naataange. Omar ne ko waaw. Mu ne ko maag yow mii ànd ak keneen ci jihaad yi ñoo yem. Gaa yi yëngu baax na. Albinaa u tabax, mais moom la Yàlla terale sunu maam Adama, kër la ko jox ca àjjana, ne ko nag bëgg naa jant du la tiim, bëgg naa kenn du gis sa awra, bëgg naa doo xiif doo mar. Lan la bëgg a wax? Mais projet de société bi mu ngi noonu woon, da ngay am toit, da ngay am loo sol, da ngay am loo dekk, am loo naan. Lii mooy alxabdul adna, li gën a suufe, minimum li nit ki war a am en tant que citoyen ci am réew. Lii la: foo dëkk, loo sol, loo lekk, loo naan. Li ci des nag mu ñëw l'islam. Bu ngeen di xool économie, lii daka saxaloon utal ay indemnité mensuelle yi.
Xel ne kon lislaam ni ma ko waxee dafa war a tas, ñëpp dañ ci war a jot. Ki gëm Yàlla am na ci cër, ki ko gëmul am na ci cër. Réew mii ñu ne jullit bi am na ci cër, ki dul jullit am na ci cër, ka ca église ba cëram la yor. Même l'athée dañu ko war a respecter par rapport ak ay sentiment ak la mu gëm. Waa ji de ba mu neewee ca la dul gëm, newul ci lislaam, newul ci yoonu Isaa, te dee ca àllu Cambérène ba bañ ko waxee Limaamu lu mu ca teg dana àjjana la jëm. Daa di ne sama suuf si, sama salaan mi, ku fi génn àdduna àjjana la jëm. Waa mais gars yi, lan moo ñu xañ tolérance bi? Waxtu waa ngi dem. Nañu jël Chérif Ousseynou. Yéen am na ñoo xam ne bi ñuy xam Chérif, xam nga kañ lañ ko xam? Bi ñu demee ba Chérif siiw. Bàyyi Chérif siiw na, man bàyyi ji ma bëgg siiw ma ñëw rang. Rang seen ñëpp laa ne ñaaraam ànd ak làng. Am na ñoo xam ne ànd ñoo kenn, dañuy làng, dañuy ànd ak yow pour te phagocyter. Li nga yor ci cër ci laay bu woo du toj dëkk bi. Nit dafay gëm boppam. Fu mu new du ma ne fàkkan ak seen laay Chérif ba mu fa jóge fu mu ne du Europe doon def lan ñàkk mosul bëgg ku tàllal nit loxo ne ko may la 1000 francs. Bu kenn jóg fi mu toog. Ànd na ma sama baay ñu jóge ko saas ñëw, sama papa ne ma nañ dem seeti Ousseynou lu jiitu may ñibbi Cheikh. Ndek na Ousseynou xam nga lu muy xool oto bi ñu andi ki ko dawal kan la. Sama papa dugg mu ne ma kii kan la, ma ne ko diw, mu ne ma lu tax ngay nangu muy dawalal góor. 82 keroog la woo Baba Ñang ne ko utalal bàyyi di permis. Maanaam nit ku am pas-pas la Ousseynou, am ay objectif am lu mu yéene nit ñi. Ma mën te seede lu bari. Kër gi Ousseynou jëkk am Cambérène la, mooy gi mu dëkk. Lu fa ne te lu ñuy ñaan maa ko fa def, man nga sama bàyyi boole Ousseynou man. Un mois yu teg soow laay njëkkee, moom laay añi soow maa góor sama bàyyi sama bi muy génn àdduna fi ñu ko denc, man la ko wax, man la ne bëgg naa fii. Defe naa bi mu génne àdduna ba ñuy wër fa ma waxoon foofu rek des fuñ ko mënoon def muy kéemaan ci man. Bu ko defee Ousseynou Serigne Ablaye du maam Seydi. Boo xoolee âge sama baay Ousseynou bi ko maam Seydi jox ne ko Cheikh waxe dëgg la, boobu Ousseynou tout tànk sëñ Ablaye defar ko lépp, lépp la ko defal, lépp la ko defal. May leen ma bu kenn jógaat sama yaay, lépp la ko sama baay defal. Gis nga Cheikh, gis ngeen loolu gaa yi takk, ngeen baal ma ci li may wax, te boo ko takkee buñ la takkalee, buñ la fitalee du takk, suñu dóoree la sa pap sëñ Ablaye da nga daan defar. Booba lenn ngi ci président de la république moins de 100 millions, sëñ Ablaye du la ci bindal alif. Et pourtant bu sëriñ daan def da nga daan defal, xoolal mbuus la koy jox mu bari ne ma joxal sama rakk mu dem. Sëriñ si bu ñëwee gàddu wali su yére, wali su yére, saabu moom tam saabu ceen, te teewul bu ñëwee di andil góor gi lu mu sol mu gën a rafet. Sa papa da koy nanguwaat, danga naan boo demee andil ma lii, te Ousseynou da koy andiwaat. Bu ko defee kenn du Yàlla, Yàlla kenn la. Bàyyi laaye yonent bi. Li ci des mooy defar mbokk gi.
Wax dama bëgg ñu yëngu ji. Xale yi, xam nga xëy ñëw ci man laaj ma benn tur ma jox la ko, nga takk ci benn waaye weer du ko xëy jox ko 100 000 mu jox la ko. Lan nga jël? Lan nga lekk boo xëyee? Lan la nga lekk moo gën a bon riba, ndax maalul xayri ngay jël bil baatil. Bu mu fa dem xew yi bu fi diw mii dem kon tan tan ti ba tan. Bu ma sañoon ñu liggéey, ko am doo ñee kenn, doo ñee kenn, ko xamit doo ñee kenn. Gis nga doomi Sëñ Ablaye Cheikh Mbacke wàcce na, ku liggéeyal Ousseynou Cheikh Mbacke wàcce na. Lu Cheikh def la baayam doon def. Mais bu leen fàtte ne Serigne Ousseynou ba bëggee kay xam muy toog, ndax ñu bari ci yéen yéex nañ ko xam. Ousseynou mosul wéeru ci kenn. Pare na yee ci dem Maroc, dem Paris, am lu mu fa mottali, nekk commerce ci commerce am, jaay jënd, yaakaarul kenn. Waaye ku xam benn mag wàcce naa Paris Vincennes, am lu may def 2008, fekk boobu mission laa ne maa ngi jëm New Delhi gi. Benn waaye ñuy waxtaan ba ma tudd sëñ Ablaye, mu ne ma moo ko Ousseynou, ma ne ko, mu ne ma booy, mu ne ma Ousseynou anamu, ma ne ko noppalu na. Waa ji jooy na ma ville tel, mu ne ma wàcce na fa benn une heure, mu ne ma keroog, mu ne ma tubaab yaa koy topp daw naan du nit seen kii de, celui-là est un prophète. Mu ne ma boobu Ousseynou lu mel kenn xamul la ndax taar. Yéen xam ngeen taaram Ousseynou, taaram ndoxam, ndoxu Ousseynou, ndox bëgg boppam, bëgg alalam, ba pare bëgg sa ñeb la ay kër gi am fayda. Man mii wax ak yéen def ma yàq ci jikko, maanaam man loo ma wax dama la koy laaj, bu ma ko comprendre du ma ko def. Te billahi bu ma woon tey ma wuy jikko aw maa Ousseynou, man luñ may isaane moom it amu ko ak man. Man électron bu libre la. Baye Ablaye Thiaw moo ma yar, defar ma, boole ma ay magam ak rakam, ma tànn ñaar dëgg rek laa gëm. Man lu dul dëgg dem demal, bu dee bay ak a yomb bay ne oo du dara, bu dee xam-xam foofu la yëfi ne, jub foofu la yëfi ne, jubal foofu la yëfi ne. Bu ko defee lii ma wax muy yëngu, nañ ci bàyyi xel. Boo jëlee Cheikh Mbacke ñii tey kan la Cheikh Mbacke xëy ci këram wax la soxlaam, su ngeen xëyee day xëy
Wallaay dëgg la.
Ngeen faye ko mu faye ko ba pare nag avantage day wàcc bàyyi këram ñëw jàngal leen. Lii laa soxla man, lii laa fekk sumay bàyyi di ko def, lii laa fekk samay mag di ko def, lii laa yéene ñëpp ne ci. Ku am xaalis lu mu bari ñaanal leen ko, ku am ku falu ñaanal leen ko, te ñu bàyyi xel lii ñëw. Sénégal du réew mu kenn di taal personne. Yonent bi wax na ko fii, bàyyi laay wax na ko, nee na fi la ba léppay fekk. Waaye nañu yéene ñoom Omar ak ñi mel ne Omar ak gaa yi ñeneen ñëpp ñëpp, parti au pouvoir, opposition bi, mais nañu ànd ci jàmm, wote ci jàmm. Ku ne xëy jël sa carte wote ji, solo wote boo paree ñibbi, mais que le meilleur gagne.
Waaw, looloo fi ne de.
Waaye ñi ma dégg ñu naan dañuy taal réew mi, maa koy wax bi am leen fayda, ku leen woo ci mbedd lànk leen. Réew mi daal gars yi dañuy wote ji, ku wóolu sa bopp demal wote. Waaye dinaa génne nit ñi si mbedd mi bañ leen, ñi leen di génne du ngeen gis seen jabar, du ngeen gis seen doom.
Laay dëgg la.
Maa ngi ñaan Yàlla.
Ci barke Serigne Ablaye. Yaa ngi toog ba mu naan Ablaye Wade ci boppam, demal nga jël réew mi, jot na, waaye nga topp àll bi wër rek. Yaa ngi toog. Lu ma jëkk a wax Macky, def naa la ci sa poos, sama poos. Comme fi ma sa wax jërëjëf, jël nga cër. Waaye Baye Ablaye, jërëjëf. Merci Serigne Ablaye. Merci ay rakam. Waaye nañu roy Serigne Ousseynou. Nañ ko roy. Nañu ko roy. Jikko ja, xam-xam ba, fayda ja, fit ba, ak autonomie bi mu amoon par rapport ak lépp, par rapport ak ñëpp. Cheikh, maa ngi ñaan ci sa barke Baye, Baye Abdoulaye ma ca yoon. Moo ma wax ne ma doom, ma ne ko ah, mu ne ma li ma xam, mu ne ma xajul ci nit. Waaw, mu ne ma li may lijjanti ci gaa yi naan ay ñaan, mu ne ma du ñaan, pexe la. Mu ne ma doom, sama baatin xajul ci ñaan. Sama maam Alhaji Ibrahima Niass bu Kaolack moo ma ne sa ñaanu bàyyi, ma ne ko ah, mu ne ma boo koy ñaanloo mbiru àdduna, ma ne ko waaw, mu ne ma dafa mel ni gerte booy toj dóor ci martu 10 kilos. Mu ne ma dina toj waaye doo gis li ngay def. Ne ma bu ngeen soxlaatee na ci wax, bu dee baax na baax na, bu waxee leneen la bu waxee. Maa ngi ñaan ci barke ba mu ñuy boole ngay tuut tànk. Defe naa kenn fekk ma woon ci yow, personne. Defe naa keroog ba se ba waa kër gi ñëwee jóge Sangalkam seet si la, dama laa génne ne la ñii ñan la, gannaaw rakki meer bi, ma ne la lu ñu bokk, nga ne ma nangam, ma ne la yow maa yow ñoo bokk nangam, ni ñu mel nañ ko mel. Defe naa loolu laa la wax. Yaa càndu lu ma mas a def Cheikh Mbacke neex na ko, neex na ko. Su ma ñëwee ma ne ma yow dangaa baax, kii rey na. Féeloo naa ko def minuit. Man boobu li may def commando marin sax moom kii féeloo naa ko def ñu traversé minuit jëm benn ba. Booy xool samay xarit ànd nooy bopp mooy ñooy ay xaritam. Xam nga lu may sedd toujours mooy bés yii, bés bi nga demee ba xàmmee ma xàmmee nga war ma xool. Dama bëgg ba àjjana man ku ma xam boo ma xoolee ma xool la. Bila xajalin wala xayaayin. Loolu nag ngor koy maye, mais xale bu baax moom ku baax la. Parce que boobu def ci nit te bëggul nga def ko du am. Ba léegi am na lettre bi ma mujj bind, mu ngi suma téere. Maa ngi rombay daw yu sol kimono nga ne ci maam Ibou ma tourné nga ne ma am, ma ñëw nga ne ma am ci lettre bi na ma sang ma ne ma xool ndeysaan nga ne ma man kilifa rek laa bëgg te xam naa ne doy nga ma ci kilifa. Mbubu ma ma joxoon defe naa keroog jour yooyu tukki nga jóge yaa ma joxoon la ma ca ñëwoon ba léegi jotu suma, mais dama ko denc ndax suma néeg. Li seen naa lay di wax fii ci sa biiru mbokk di Sangalkam, donte Yàlla jox na la nag mbokk yu ëpp yii li nga am Sangalkam la nga am yoo fa xoolal Cambérène kenn desul. Te nag xayru xalxulaay la Seydina Issa Rohou Laay. Maa ngi boole ñëpp nag Sangalkam, Cambérène, Malika, Yoff ak fépp di wax ne xale bii daal Cheikh mi maa ngi koy gërëm man. Maa ngi lay ñaanal ndax boo échoué woon, boo échoué woon maa am problème. Man la sëñ Ablaye liggéey loolu yàqu, waaye jërëjëf sëñ Ablaye ndeysaan Mbàkke, jërëjëf, jërëjëf. Defe naa yow lay sama baay baax. Defe naa Omar li ma waxoon ci yow mënatuma ko ëpp. Maam laay kii Cheikh Omar mii amel nañ ko bor de. Maymun Omar mii njaboot gi ñu bokk bàyyi laay mu ñu gëm. Am na bés boo xam ne daal taxaw na ba ma bëgg, waaye Omar ku baax a ngi may mën a doy nii. Damay wax ñi may liggéeyal bés ñu am ku ko tudd ma ne ah ñaar am de, ku ko mën a jàppale jàppale ko, ku ko mënul bàyyi jàmbur rek la. Mu ne man ko may mën a moom jàppale la wala bàyyi jàmbur rek. Nit daal bu fekkee bu amee xalaat ngeen bokk ko, mu am xaalis ngeen bokk ko, lan la dese? Kii loolu la Cheikh laay organisé na leen, jox leen ay alal. Nu ngi ñaan li Cheikh wax, li ngeen bëgg ci réew mi, yiw, ndam, koom-koom, Yàlla na ko Yàlla def.
Te lépp nag nekk cadre de stabilité ak paix ak non violence. Mooy tëje wax di wax ba bàyyi lay waxoon. Dana mag ñi diggante tibba ak moromam seytaane xaj na fi. Ñu ne ko nooy def? Mu ne bu ma tibbee seex, su may tibba dama naan bismillahi rahmaani rahim, daa di wanaasu lekk yéey sàq mi. Bu may tibbaat ne bismillahi rahmaani rahim ba këram ay suuf. Lan laa bëgg a wax mooy bu kenn sàggan, bu kenn defe na àgg nga seytaane du ñu bàyyi te dafa bari doole. Li gën a am solo nag ci fekk seytaane mooy li ma wax: nañu liggéey, nañu daan seen doole, nañu développé dëkk bi. Ku diis yaa ko yen yaa rabbi, sa yónnent bi seede ko, sa yan bii ma yan ñaan naa la doole yi na may sobe. Salatan wa tasliman ala xayril wara. Bàyyi lay limaamu laay leeram yi ñoo raw yi jant bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.